Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen siyaaraat, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér, ak mboolem xalif yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi. Di leen nuyu, di leen màggal, di leen siyaar, di leen ñaanal tawfiix fu ngeen mënti ne. Waaye tey nag ñu amaan mbégte ak kontaante ci dellusiwaat, di fàttali suñu bopp, di soññ suñu bopp, di leen soññ ci xew-xew bi nga xam ni dafay xew-xew jamono. Mu mel ni lu yegsi rek daanaka duñ def lu dul nangul ko suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu sàkk, te ba ñuy sàkk tàggul kenn, mooy dogal lu ko soob ci ñun, te bu ko dogal kenn du ko wax ci dara, du tàggu kenn it. Kon jullit bi ban position la ci am mooy nangu ndogal suñu borom subhaanahu wa taala, te xam ni kat lépp lu la jot rek dafa fekk ni dalaa waroon a jot, mënoo ci woon a mucc. Waaye lépp lu la ñàkk a jot it nga xam ne kenn mënut a fexe ba mu jot la. Loolu nag daanaka day dëppoog waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum xatta yumina bil qadar xayrihi wa sharrihi, wa anna ma asaabahu lam yakun li yuxtiahu, wa anna ma axtaahu lam yakun li yusibahu. Kon daanaka di jullit du mën a gëm mukk li fekk gëmul ndogal bi nga xam ne su borom da ko ndogal. Waaye ci kaw loolu tamit mu gëm ni lépp lu ko dal rek day xam ne loolu mënu ci woon a mucc, ndax suñu borom a ko dogal ci moom. Waaye lépp lu mucc it daf fekk ne waru ko woon dal rek. Gannaaw ga it ba nga xam ne gëm nañ ndogal suñu borom subhaanahu wa taala, waaye nag daa am loo xam ne bu ñu ko bëggalee suñu bopp rek dañ leen koy bëggal, ngir laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li nafsihi maa yuhibbu li nafsihi. Kon yéen saa dafa ni du ngeen mën a am gëm mukk lu fekk li ngeen bëgg seen bopp bëgg leen ko seen mbokk jullit. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi wa yakrahu lahu maa yakrahu li nafsihi. Kon lu ñu bëggal suñu bopp di leen ko bëggal mooy jàmm ak salaam ak wér-gu-yaram ak mucc ak mucc ak leneen ak leneen lu bari. Noonu la ñu koy bëggalee, bëggal ko réew mi yëpp. Moom loo xam ne dafa am ci jamono ji, jullit ñi war cee demee ak xel, war cee demee yar ak teggin ak dal. Te loolu mooy lislaam. Bëri na li ñuy digle jamono ji, boo ko islaam digle yow jiitu na suñu judd. Ci wàllu set, islam ci set la judd, ci lay dund, te ci lay ba abadan du deñ. Raxas loxo yeeg yëpp islam da ko digle woon. Suñu saas na dafa wax ni ndax bu kenn amoon ab dex sa bunt kër nga di ci sangu juróom yoon ci bis bi, ndax tilim dana des ci sa yaram? Ñu ne ko déedéet. Mun loolu de mooy julli juróom. Kon naa ngi ni ko saa suy jàpp rek jàpp bu sell te set, te xam ne kat dara mënta taq ci yaram lu koy mën a gàllankoor. Bëri na yoo xam ne daal ci wàllu sell sensibiliser nit ki te fekk ci la fekk lislaam. Kon nag ñun nag suñu position bi ñu war a jël mooy dafa am lu ñu tuddee xam-xam wala ay xeeti xam-xam. Boroom xam-xam yi nag kenn ku ci nekk am ci li nga xam ni ci nga sukkandiku woon di ko gëstu ba Yàlla may la ci lim la ci may. Moo ñuy wàllu féete wàllu santé, bu ñëwee ba xam ne ñoom am nañ liggéey boo xam ni jamono ji tar na, mu xam ne ñu xam ni kat ci mbindeef yi wala ci askan wi am na doxalin boo xam ne bu ñu ko doxalee dana yombal seenu liggéey, waaye tamit ci lu gën ci askan bi lay doon. Kon askan boobu kat war nañ leen a may nopp, ndax nga mucc kese neexut. Li dàq mooy nga mucc, sa mbokk mucc, ndax mën ngaa bañ a tawat, waaye nag say waajur mën nañoo tawat, say doom mën nañoo tawat, say njaboot, say soxna, lépp mën nañoo tawat, te boobaa du la gënal, wala say mbokk yoo xam ne bokk na fi ngeen dëkk. Kon nag li may waxoon sànq day dikk, li nga bëggal sa bopp rek dee ko bëggal sa mbokk jullit. Kon nag li nga xam ne docteur yi wax nañ ko ne mooy yombal seenu liggéey, Ba mitum njiitum réew mi jël ci ay matuwaay, am ñu jox yite boobu tamit, liggéey boobu tamit ñu ko di ko doxal ci mel ni wàllu takk der yu ni mel. Waaye dama xam ne ab jullit war na weesu fuñ koy duma pour mu bàyyi, ndax damay gis benn vidéo am ki ñu duma ci ay guddi yor scooter am ngir la dafa génn guddi, mu doon loo xam ne mën naa ñàkk, mën naa ñàkk. Loolu daanaka ab jullit kenn du ko toroxal. Beneen bi it lu ñu remarque ci lu mel noonu tamit lu mën a ñàkk tamit, ndax ñi dénk wàll woowu it war nañu xool ni ñu koy doxalee. Ndax jot naa ci information yi ñi nga xam ni ab jumaa fii ci ab jàkk ci unité 12, ñoom jot nañoo noddu li nga xam ne moom mooy salaatu ci suba si. Bu ñuy bëgg a julli suba, takk der yi ñëw nañ fa daal leen di génne. Mu mel ni ndogal mi 20 heures la ñu wax jëm 6 heures du matin, te ñoo ngi julli li nga xam ne mooy 6 heures 12. Kon daanaka doon yoon ñu ñuy doxale ak ñoom noonu. Amaana bu ñu riposté woon rek mën na jur leneen loo xam ne du ko jar. Boobaa askan bi ñu jug te dañuy sot, ab julli day sot, bu am lu ko neex lu ko naqari rek, wala mbooloo moo xam ne ñi leen di génne ëpp ñu leen, boobaa mën nañu riposté te mbir yi mën na yegg foo xam ne tamit du ko jar. Ko ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàll woowu it ñuy demee xel ci liñ leen dénk, ndax ñaar rakk yi ñuy julli même pas 10 minutes génn dem seen yoon, yàqu leen dara. Waaye ay jullit nekk ci biir jumaa, ci biir jàkka, daal di noddu salaatu bay waaj a taxawal julli ngi génne leen, loolu moom daanaka maa ngi koy ñaawlu lool. Kon nañuy moytu yoo xam tamit day waral doomu aadama di riposte di jéngu, te boobaa tamit du ko jar. Ñu julli ñi tamit wala ñu askan wi tamit ñu jël li nga xam ne mooy matuwaay yi, ndax ak ndigal kat daanaka moom ni sëñ Sall wax rek, bu ëppee du tijji waaye bu yéesee du tijji. Kon nañu jéem a tënku ci ndigal rek te xam ni njiit bi la Yàlla jiital moom mënoo lu topp ci ginnaaw rek. Mel ni koo xam dafa dugg ci oto it fekk chauffeur bi dawal nag, nu chauffeur bi dawalee moom daanaka moom mënu ci dara, lu mënu lu dul toog rek, xanaa kay toogee am lay defaraat. Kon daanaka fagaru mënta ñàkk ci ab jullit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab doomu aadama mos naa ñëw ci Madina tul Munawwara yor ak gileem moom doon julli si ci jàkk ji. Waaye ba mu ñëwee ci jàkk ji dafa bàyyi gileem bi fas yéene dugg pour julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lu tee nga takk sa gileem gi? Mu ne ko dama ko dénk Yàlla suñu borom, ci loxo Yàlla nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal ne ko dama nga takk sa gileem gi ba noppi soo ko dénk Yàlla. Kon daanaka bu ñu jëlee suñu lépp ne teg ci loxo suñu borom, kon nag faw ñu sabablu ni borom gileem gi ñu saa sam ndigal gi mu ko jox muy sabablu ko mooy takk gileem gi, maanaam boog ñu tënk suñu bopp. Di ñaan nag li nga xam ne nag moom mbas mi nga xam ne wàcc na fi, rafet nañ jotul bu biir nii moom dana fi jóge, waaye li ñu gën a souhaité nag mooy mu jóge fi te kenn benn bakkan bañ ci rot. Loolu daanaka mooy suñu yéen, mais am nañu yaqin ni moom dana fi jóge. Ak bu ñu sonn bu fi jógee nag benn doomu aadama rawatina benn Sénégal du ci faatu. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu taxaw ñu te sàmm ñu njaboot gi yëpp, yombal liggéey bi nga xam tamit askan bi ñu ngi koy nekkee ba lépp rek delluwaat ci place am, ñëpp ànd ak wér-gu-yaram, ndax danañ ko wér-gu-yaram googu danañ ko ci mën a jaamu ni mu ko bëggee. Te yaakaar naa lii mu wàcce si ñun ab soññe la di wane ni Yàlla fi nekk tey, moo fi nekk ëllëg, te mooy dogal lu ko soobi te kenn du ko ne te kenn du ci mën tuus. Kon nag mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di siyaar di leen joxaat dig daje, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala taxaw ñu baax a baax a baax a baax, mosoon ci li nga xam ne mooy wopp gi nga xam dafa nekk ci jamono ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أحببت رب العالمين
مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين بكلكلي وجسدي.